Ko kon maa ngi naan gaañe asalaamu aleykum SN, asalaamu aleykum, asalaamu aleykum, di naan képp ku ne di la nuyu ci sa tur ak sa sant. Ñu ngi nii tey fii biir SN, kana xewle Moustapha Diouf moo séeréem Aïssa Sédhiou. Lana xew ngénte seen doom bi nga xam ne di xale bu jigéen bi nga xam ne moom lañ tuddee Kumba Diouf. Xew loolu lañ fi indi tey. Kon dinañ bàyyi rek nga xam ne dinañ waxtaan ak Aïssa tuuti rek. Su ko defee ñu dal di laaj Aïssa. Aïssa, sa bés bi tey naka nga ko gisee? Ndaxte nit ñi yàgg nañ ci lockdown, lockdown baa ngi ne ñu ko iis, nga nekka di force nit ki nga xam ne yow yaa ñëw ubbi ngénte. Noo gisee bés bi tey?
Man daal bés bi xanaa kontaan, parce que expect gu ma ne te dinañ mën a xew sax. Corona bi yàgg na bëggut a dem, waaye fu mu nekk nii kontaan naa torop. Nit yi génn nañ, ñu ngi maa koor rek ne gaawal Aïssa nga génn, ñu ngi laa xaar. Fu mu nekk nii kay dama yàkkamte sax pour dem gisi suma gaay yi.
Ah, kon mu ngi nii, xam naa ne yéen a ngi jàpp fan yi nii yëpp ci wàllu nduga bi ak shopping bi ak yooyu noonu sax, wàllu tooga bi baaral ko nga xam ne tey su ko defee yëpp mun a jaar ci yoon. Yan xarit ñoo ci ànd ba jàppale la ci sa bés bi?
Ah, man daal Mariam mënuma koo fay. Mariam jàppale na ma torop ak anti Adam. Anti Adam moom lu baax rek la ma buggal. Anti Adam depuis bu ma ne ko anti Adam dañ bugg a xew, si la anti Adam commencé di dugga di giina, di dugga di giina. Duma ko dee jox xaalis sax de, moom mooy dem rek di dugga di jënda. Mu ne ma ay sa xaaral yow dafa tay ak yow, xaaral man ma def yëpp. Anti Adam dafa jënda bagage ñëw teg teg. Anti Adam moom aw ma fayam.
Xam ko rek di dégg lu baax ci moom rek ba tey, comme Aji Aida Diallo tam nu mu mel biir SN fii, am nañ yeneen ay kilifa yu jigéen ñoo xam ne ñu ngi fii, lu baax rek la ñuy dégg ci ñoom. Kon ma bàyyi la rek nga dal di continuer tuuti rek ci ñoom ñaar ñooñu noonu, la ca des rek dinañ dem ca saal ba jekkali ko foofu.
Même problème. Jërëjëf waay Oncle Ousmane ak Kimbaay, thank you very much.
Ah, kon boo koy gis ngeen ko, dinañ dal di tàggatoo Aïssa fii rek nga xam ne dañoo dem ca saal ba ñu dem xaar gaañi foofu noonu balaa ñooy egsi, ndaxte am na ñoo xam ne ñu nga toog di ñu fa xaar. Waaye ba tey rek la woon fa woon rek, Gam United TV ak waa SN, Gam United TV ak waa Germany ci Europe bi, ñu ngi nii ñoo leen fi nekkal pour seen wàllu aada ak yeneen xew yoo leen mun di am. Ñu ngi leen a xaar bi ca kanam ca saal ba. Ah, Baye Niass, gis nga ko, xale jigéen yaa ngi nii egsi nañ ak seen sanse. Soxna si, yow yaa tudda naka?
Man Koodu.
Noo gisee xew bi? Yaa ngi nii di doog a egsi de, gis naa ne sanse yi moom teg ngeen ko ci yoon.
Macha Allah, xanaa kontaan rek di ñaanal borom xew li nag, Yàlla dundal neene bi te barkeel ko daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Start nañ ko si bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko àggale si alhamdulillahi rabbil alamin.
Ah, yaa dégg wax ju rafet jooju noonu nga xam ne moom la wax ci bés bi. Kon xarit yaa ngi nii di dugal si, kii mooy soxna Ami. Ami, noo gisee bés bi? Ñu ngi lay teeru ak suñ microphone.
Jërëjëf, bés bi moom kontaan rek xanaa. Ma ne ko ndax borom bés bi moom nit ku baax la, nit ku yaru la. Aysa ku ñàkk ki ñaan la, moo jëkkëram amuñ benn problème. Wax dëgg neex Yàlla, bi maa xew ñoom tam ñëwoon nañ taxawu ma def ba mu baax.
Amin yaa ragi, wax nga am na solo King. Yaa dégg loolu noonu nga xam moo la xale jigéen di wax. Waaye ñu bàyyi gaay rek ñu egga rek toog dallu, ndekte xew li mu ngi doog a commencé.
Waaw, dafa naa ne ñii ñëw, ñii sama xarit la
Ah, mbokk yi, gis ngeen ko, kon bés bi tey naruta tuuti. Moustapha ngi ni yegsi na di papi bébé Aïcha. Ah, ma ne ko King Baye, gis nga ko, ma ne ko Aïcha ngi ni egsi na di yaay bébé Kumba Diouf, moo bërëm këram Moustapha Diouf. Gars yi egsi nañ, ñu ngi ni SN lañ nekka.
Kontaan naa torop.
Ma ne ko ma dellu ci sa borom kër tuuti rek dal di ñëw ci yow. Moustapha yaa ngi nii. Moustapha, kan moo la ñawal?
Suma jabar ko am moom, man moo may dara. Suma jabar am.
Ma ne ko kon yow daa mel ni yaa waroon a solal sa jabar, sa jabar solal la fi mu ne woon.
Waaw, moom maa ko waroon a solal, waaye moom moo ma solal. Sant Yàlla bu baax, waaw.
Kon sant Yàlla, ñu doolee sant Yàlla ba tey. Gis naa ne Aïssa, teer naa batare, batare gi dal na commencé. Kuy sa ñawkat?
Ah, Adama suma xarit bi.
Kon Adama moo mu la ñawal, moo ñawal Moustapha tamit.
Déedéet, Zamzam Couture moom ñawal Moustapha xaftaanam bi.
Ñanti?
Zamzam Couture.
Zamzam Couture.
Ah, macha Allah, kon ñetti morceau yi daal dina riis. Ala daw me na ba noppi. Kon gaañi ma xam ne dañoo ñu bàyyi caméraman bi rek mu gunge leen, ngeen egga ci biir dal di jël seen place. Du yàgg ngeen jóg saafante indu jaama yi, ma dal di leen bàyyi rek, su ko defee ngeen daagu ndànk utali seen saal ba.
Ma ñëw. Waaw, léegi ma ñëw, ma ñëw. Waaw, léegi dama bëgg. Tabarkalla sama xaalis yi na. Soo sañselee sa jabar bii, soxla ko benn, dama bëgg nga baal ko ba sa jabar jooy. Hey! Soxla ko benn, dama bëgg nga baal ko ba sa jabar jooy. Comme Pape Mbaye li may wax na ma may leen tuuti ma jàppaloo xoolal baara ko góor da ngay am jom, góor da ngay am personnalité, góor da ngay teral sa jabar.
World Sound. Listen. Tey ñu toj bés tonight. Big up Jera Kinte in the building tonight. Everybody now. Sir. What the massive the bouncing early tonight. Loxo ci kaw, tey la bés. Listen. Big up Easy Adama in the building. Wow, wow.
Sa daal di nga gën a fonk ngay sol Ousseynou Ndiaye ngir màggal bis bee. Xar mu góor de lañ la laaj, boo ko amul bu jigéen, boo ko amul reyal, rey ko moom de dagan
Listen. Loxo ci kaw, everybody now. Yeah, yeah, yeah.
Na nga dem nga teey a teey, jamono ji yaayi daa wóor. Ayo, xale bi de law la ca kaaru kaar te buñ ko catu bu ne ji ne subaana ma dafa xëy rek nekk ci dëgg dëgg doo seen morom, waaw nekku la seen doo gañe yaa di suma daana.
Early. Listen. Tey ñu toj fii.
Hey.
Amul ndaw. Yow yaay càppaacule yi. Danga xëy rek nekk ca. Dëgg dëgg doo seen moroom. Gëm naa ni yow yaay càppaacule yi. Su dema Yaasin Saagoor. Alfa mi ci Badaxoos.
Xale bi tax ma tëgg programme baa ngi nii. Pambay wax daa metti de. Séri Badou Ndiaye, xale bi nga xam ni ko am yóbbante moom nga koy jox. GP international baa ngi nii taxaw. Ku bëgg lu gaaw mu jox la ko ci lu wóor, xamul daray caaxaan. Ah waay, kii jar na sinab waay. Ana ñu ko bëgg? Ana say famille? Ana ñu ko bëgg? Pambay kook kook, ana ñu ko bëgg? Jigéen da ngay xees, baa nga ñuul, baa nga ñool, baa nga gàtt. Ana ñu ko bëgg? Wal mi, wal mi, wal mi, wal mi, wal wal mi, wal mi, wal mi, ndoxum gaal la. Xolal. Hey, femme discipline, femme morale, femme intellectuelle, femme battante. Xoolal xale bi lu mu nar, xale bi lu mu nar. Wax leen baatare, ñeme na ko de. Est-ce que mën na ko? Da koy def. Est-ce que mën na ko? 20 euros, mën na baatare. Xale bi lu mu nar, dafay dolli de. Xale bi lu mu nar, Pambay. Xale bi lu mu nar, ay lu mu nar.
Est-ce que mën na ko? Mën na ko. Say mbokk a ngi nii de. 50 euros. Ay lu mu nar, ay lu mu nar. Wax leen baadu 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 baara baadu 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 baadu. Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Séeri Badu aka baax lool. GP bu wóor, GP bu leer, Sénégambia, Düsseldorf dafay leer. Peesandaal, ana ñu ko bëgg? Wele famille, ana ñu ko bëgg? Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Taxaw leen, taxaw leen. Dugul, dugul, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, may ma tuuti, ma ñëw. Sarax ma rek. Ku ko door dan ci dugg. Ma ñëw, ma ñëw. Faama, yow loo wayul neexul. Nit ku baax nga. Man xam nga lu tax ma bëgg la? Mooy da ngaa bëgg say dëkkandoo, da nga am jom ba pare bëgg Cheikh Ibra. Waaye léegi Faama, dama bëgg sa xarit ñëw. Aïssa, kaay bala ngay dem, kaay. Aïssa, Aïssa, Yàlla nga fekk déwén. Aïssa, goro ngi nii taxaw, jàppal kii sa xarit la. Téléphone la ma woo, ma ñëw. Téléphone la ma woo ni ma sama xarit moo xewle. Aïssa, lu mu nar? Ana séeri Aïssa, kaay jugal. Ana séeri Aïssa, super coof. Séeri Aïssa, séeri Aïssa, séeri Aïssa, Aïssa yëngul. Séeri Aïssa, wax leen coof la, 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 coof la. Eh, ana ñu ko bëgg? Jëkkër ju baax moo jara am, jëkkër ju gore moo jara am. Ana ñu ko bëgg? Baara, ana ñu ko bëgg? Wax a metti. Ana ñu ko bëgg? Maa ngi bëgg dee. Wax dafa metti. Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Kii ku mu doon? Xoolal, nee leen dikk leen seetaan. Nu waar dikk na, dikk leen seetaan. Dikk leen seetaan. Jamaal nu waar dikk na, dikk leen seetaan. Ana ñu ko bëgg? Ana Aïda Diallo? Aïda Diallo, ana Aïda Diallo? Aïda Diallo, ana moom? Aïda ngi ñëw, Aïda ngi ñëw. Ana Aïda Diallo? Da waaw, danga am jom. Ana ñu ko bëgg? Aïssa, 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 Aïssa. Ma ñëw. Hey, xam ngeen ku nu woo? Aïda daal la nu woo. Woo ngeen gor, woo jàmbar, woo bete bete, woo ku ndeyam gërëm ak fameem ak waa koñ ba. Hey, ana ñu ko bëgg? Dafa baax lool, dafay baatare, akay noobul, aka xam lu baax. Ana ñu ko bëgg?
Gis ngeen ko, Aïssa ngi nii fu mu folee. Aïssa Seydi, sa dugg ak a génn baax na. Aïssa, bii mooy sa ñeneenteelu solo. Aïssa, ma bugg laa laaj, ñaata solo desangum?
Ah, fu mu nekk nii xaw ma sa ñaata laa simeegum. Xaw ma sa ñaata laa simeegum sax.
Bii mooy ñeneental bi fu mu nekk nii, bi nga dugal ak ñaari nga sumi léegi. Kon léegi bii mooy ñeneental, ñaata des?
Six. Six a des.
Ñaata des?
Waaw. Six a des.
Ah, kon gis ngeen ko, lam dugasee bii mooy ñetteel bi nga xam ne moom moo ci tegu. Léegi nee na am na ñeneen ñu des. Six.
Ah, kon noonu, solo gi dem na ba ñëw daanaka fukk la. Ma ne ko King Mbaye, gis naa ne xew lii moom naruta yomba moom. Ndigte duga ka génna Aïssa Seydi jar na lu ne. Ma ne ko ndeysaan, Serigne Moustapha Diouf waaye daagul num la neexee. Tey yaa wàccee SN below zéro. Sa dox baax na.
VIP lañ. Ndeysaan waay. Lii la ñuy wax sëy. Sagal sa jabar. Loolu la Aïssa. Def ko fii. Macha Allah. Wane sa bopp. Yaa ko def. Wane ko. Yaa ko def. Tey sa bés la. Sa bés kër.
Fii ci xewi Aïssa Seydi bi ak Moustapha Diouf di ngénte bi nga xam ne moom la gars yi dekkali tey di kan bébi Kumba Diouf. Ba tey ma toog ci ndaw si nga xam ne kii moom maa ko war a présenté suma boppam, ndaxte kii suma jabar la, suma rakk la, jabari Badou Diallo Maja Guuta Slow. Kon Jaara yaa ngi nii, bésu Aïssa baa ngi nii, noo gisee bés bi tey?
Bés bi neex na torop. Ma ne ko ñu jógee ba Gutaslo ñëw uyu si ko moo jëkkëram, di leen ñaanal bébé bi mu dunda te barke, mu toog bañ koo yóone, waaye ngénte bi neex na lool.
Kon jërëjëf ci say kàddu yu gàtta yooyu noonu. Xam naa ne wax moom daf laa tëj ci microphone, waaye ñu ngi laa jaajëfal ba tey ci say wax. Nga nuyul ma sa séeri di Badou Alxaaji moomu noonu nekk ca Gutaslo, maa ngi ko nuyu bu baax, moo xale yi Papa ak Alpha, seetal ma leen bu baax, jërëjëf. Kon King Baye, xam naa ñu dal di toxu rek dem ci keneen. Ma ne ko King Baye, yaa gis ngénte li esan gars yi wax nañ ne wàcce na ba zéro, waaye man nee naa dem na ba below zéro. Soxna si yaa ngi nii, microphone baa ngi nii, Gam United TV ñoo la tiim ak seen caméra, àdduna yëpp di la seetaan. Yaay kan?
Man la Aïcha.
Aïssa, Aïssa yaa ngi ñëw ci sa xewi turandoo bi nga xam ne mu ngi ngénte doom ji nga xam ne moom lañ tuddee Kumba Diouf. Noo gisee bés bi tey ak yan kàddu nga ko amal?
Vraiment neex na ngénte li moom, ça a été. Man nag xaw ma ko, ñoom ami ñoo tax ma ñëw, waaye neex na torop, sañse na, ambiance nañ, xol yi féex nañ. Yàlla na doom bi dund ta am ndey ak baay, Yàlla jubóole ko jëkkëram, mu dund bay ngénte ay doomi doom ci barke Seydina Mohamed. Mënuma wax na, waaye ma sànni si lool rek, kontaan naa.
Ba tey wax ji am na solo, ñu ngi laa jaajëfal ci bés bi. Yow mi xaritam yaa ngi nii, nga def fi ay dem yu neex ci salle bi fii. Foo jëlee sa ambiance bi nga ñëwee ci salle bi?
Ah kay, kontaan rek. Waaw, kontaan ci bés bi. Géej a génn, géej a génn rek na ma xew ñëw bégal suñ boppa. Ni ñaanal neene bi nag, yal na dunda te barke.
Amiin yaa rabbi.
Lii rek laay wax, waaw, du leneen.
Kon maa ngi laa naan jërëjëf, yow it yàlla nga fi yàgg te wér ci barke di jaahi rasulillah. Kon King Baye, yaa dégg wax yu rafet boobu nga xam ne moom la xarit yi wax, nga xam ne ñoo teewee ci bés bi. Xam naa ne am na ñoo xam ne ñu ngi des ca gannaaw, waaye foog ñu jóg nag ñu bàyyi. Ah, lu ñëpp nar a xëccoo daal, ku ci am lu ndaw daal santal Yàlla. Kon ñu daal di seeti ñeneen, ñu daal di waxtaan ak ñoom. Jërë ngeen jëf. Waaw, kon Adja Maguette yaa ngi nii di yaayu xale yi biir SN.
Waaw, lii la Yàlla dogal.
Xew bu ma dem dajee faa yow ngi ne SN yëpp yow la yaayoo. Waaw, te nga doon ku baax, am borom kër gu baax te am imaan tamit di Omar Diop, nga doon séeréem Maguette Ndiaye. Adja Maguette, noo gisee bés bi tey?
Waaw, gannaaw buñ santee Yàlla, julli si yonent bi, di sant Yàlla rek, ndax bis bi yàgg nañ koo pareel, yàgg nañ koo séntu. Aïssa mi nga xam ni moom moom bis bi ak de borom këram, gannaaw Yàlla, comme ni nga ko waxee keroog bi mu jàppee bés bi, dafa ñëw ba suma kër ak jëkkëram ne ma su fekkee ne da nga am programme dama koo fomma. Ma ne ko ëpp naa def, cër bi nga ma jox, su ma amoon programme sax bu boobaa jaral na ma ko.
Waaw, ba tey ma gis ne yaay yaayu xale yi, waaye lu xale yi tamit xotti ci digg géew nga fellu leen, ñu ne mag jar naa bàyyi ci kër.
Aha kay, ni nga ko waxee noonu os mooy dëgga. Gambia gi ma nekk, ku leen wax lii ñoom duñ ko gëm. Ku leen wax ne Maguette Ndiaye mu ngi ñëw fii di fecca di bégal xale yi duñ ko gëm. Waaye nag lu ne ñu ne lu ko jar rek moo ko jar, ndax ñi ma jiitu jàmm ni bari nañ, waaye xale yi fiñ ma teg Yàlla rek laa ko seedeel. Dañ ma def nii faama comme ni ma def, ndax suma moroomi doom lañ, am naa doom ju ñool ni ñoom, munoon naa wax ne du ma nekk ak ñoom moroom, waaye nag ñoom la. Li Olof Njaay di wax ne lu ko jar rek a ko jar. Xale SN daal mënuma leen a fay, jox nañ ma cër, jox nañ ma respect. Ay sa xew lii yëpp gannaaw Yàlla, Fama Diop dafa tukki woon, waaye def ko ne ko dama laa xaar, jël yëpp teg ko si loxoom ne ko defal loo ma defal baax na. Man si suma bopp loolu la ma wax, anti Maguette nu ngeen ko doxalee rek baax na. Xam nga kon ki la wax loolu kooku desee la tu la dara. Kon ñu ngi ko ñaan bésam bi ni ci duggee bisimilahi rahmaani rahim, jeex na ba pare, yal na leen jik, yal na si wér toppa, lépp luñ si ñàkk rek yal na leen ko Yàlla delloo seen njaboot gi, ñu toog ba seen njaboot gi di leen ko fay. Loolu laa leen di ñaanal.
Kon jërëjëf ci kàddu yi rafet yi nga xam ne moom nga amal xale yi. Dama ne wax nga ne ku ko jar rek a ko jar, waaye ku baax rek ay baax tamit, ndaxte baax bañ na ko ba amut luñ koy daaxantale, baax baax rek la mën a doon. Kon da ngaa baax moo tax xale yi tamit nga ubbil xale yi sa kanam, moo tax xale yi tamit ñemeñ la, jël la teg la place yaay, nga féetoo leen boor bu ne.
Waaw, kon ñu ngi laa jërëjëfal ci say kàddu yu rafet yi, di la naan jërëjëf ci say wax yu rafet yi. Dégg ngeen ko, kii mooy Adja Maguette Ndiaye di séeri Omar Diop ma ca Essen biir Germany. Moom nag moom xale yi fi yëpp mooy seen yaay ndeysaan. Ku xewle mu nga ca biir. Moom musuta am noppalu ci wàllu jigéen yi nga xam ne ñu ngi xewle fii mbaa xale yu góor. Ku ci xewle muy tey taka jàmm ba tiis sax gaa yaa nga sa gannaaw. Kon di ko jaajëfal rek moom it, yal na Yàlla yàgg taxawaayam bi, xale yi yàgg ci gannaawam te ñu may won leen yar, mu won leen yar, xale yi won ko yar. Jërëjëf kon Adja Maguette, kon lii lañ fi amoon. Xam naa dinaa jóg dem seeti ñeneen ak ñeneen, ñu dal di waxtaan rek ci bés bi. N ka ko m baadiŋ butuŋ a fele m benta jaŋ ne de kotenke, bayiri m benta kota daa to saayiŋ naata beŋ hooloo kono, i fele, m fele hooloo to jaŋ. Ŋa a je ko i fanaŋ be mutariŋ nuŋ, i be gaayolu deemaa kaŋ transportation na, bari janniŋ m be duŋ na wo la, m be i ɲininkaa, ite le mu jumaa ti?
Nte le mu Omar Kamara ti. Mustapha niŋ Aisa i mu n si a fo daal, family kafuɲoolu le mu daal. Ŋa ate muta le comme n doomaa. So, kabiriŋ n niŋ i ye ɲoo loŋ daal, Ala tentu, ŋa Ala tentu baake. Mustapha niŋ n lafita maakoyiroo la waati wo waati a ka n maakoyi. So Aisa fanaŋ niŋ n na musoo naata ke kafuɲoolu ti, they are just like sisters. You know, so ŋa Ala.
A buka a be baadiŋyaa le be ali teema.
N si a fo family le. Family.
Wo le mu baadiŋyaa.
Exactly. Baadiŋyaa le be n teema. So ŋa i muta rek comme baadiŋolu le mu rek. So, niŋ i ye feŋ soto, i si a fo n ye, n ka kuu jamaa le kacaa daal, you know, family kuwolu.
Ali be ɲoo yeŋ ne daal.
N be ɲoo yeŋ ne.
Bari ŋa a je ko i fanaŋ be bisiriŋ biluŋo la, duŋ niŋ bo, duŋ niŋ bo, duŋ niŋ bo, duŋ niŋ bo. I ye yaamari jumaa le soto i ɲiŋ teeri fuloolu ye, warante i dookuwolu?
Ŋa yaamaroo meŋ soto, wo le mu ɲiŋ ti, comme futuwo, muɲoo le mu daal. Haa, niŋ i niŋ moo be siiriŋ ɲoo kaŋ daal, fo ali si muɲa ɲoo ye. Haa, nte be ɲiŋ moo fuloolu yaamari la wo le la, baawo itolu bee, moo fuloo bee mu dindiŋolu le ti. So anduŋ futuwo duŋ, ite ye a loŋ ne, muɲoo le mu daal. Wo le ka a timmandi, haa. Niŋ kee maŋ muɲa noo musoo ye, musoo si muɲa kewo ye. So, nte wo yaamaroo soto, m be meŋ dii la i la. Be pare si waati wo waati si alifaalu fanaŋ na advice taa. Haa, because i ye a loŋ, itolu, wolu ye futuwo ke le, i ye a loŋ a be ɲaameŋ. So, niŋ i ka alifaa la kumoo moyi jamaa jamaa, ite ka a loŋ ne futuwo a ka taa ɲaameŋ.
Haa. Miŋ keta tooɲaa kumoo ti. Woto Kamara Mandiŋ Foro, m be a fo la i ye ko a baraka baake i la kumakaŋ ɲimmaa la, ŋa a loŋ nte i la waatoo taa la. Bayiri moo jamaalu bi jee le n lafita n niŋ minnu fanaŋ ye kacaa. Bayiri waatoo la detoo kamma, i niŋ moo bee buka kacaa jaŋo ke noo. Bari m be a fo la i ye ko a baraka i la kumakaŋ ɲimmaa la, Alamaa Ala ye sawoo ke i fanaŋ. Alamaa Ala ye i kanta, a ye i deemaa, a ye meŋ dii i la dimbaayaalu ɲaato. Niŋ barakoo, niŋ jaata kendeyaa, niŋ harijee firiŋo, niŋ tankoo. A baraka baake Musa, m be a fo la i ye ko a baraka. Assalaamu aleykum. Ma ne ko ba tey ci waxtaan gi rek, Alaaji, yow yaa tudd nag?
Man maa tudd Mamadou Diallo.
Mamadou Diallo, Mamadou Diallo mu fan?
Bu Serekunda.
Serekunda. Mamadou Diallo, yow de dégg naa sa tur fii, ma dégg say jaar-jaar, nga def ay affaire yu nice fii, ndeysaan, macha Allah. Noo gisee xew bi tey, sa jigéen ji nga xam ne moo xewle tey?
Waaw, xew bi de kontaan nañ ci trop, luñ xaaroon lu yàgg la, mbiri corona bi, waaye Yàlla def tey affaire yi sotti si ak jaama. Waaw, kontaan nañ trop. Xew bi start nañ ko si bismillahi rahmaani rahim, mu ngi jeex si alhamdulillahi rabbil alamina. Kontaan nañ, gërëm nañ nit ñu fi teew yëpp ak ñu amul jot pour teew ñëpp, kontaan nañ si. Waaw, yéen tam seen liggéey rafet na. So Yàlla na si Yàlla def barke si sëy bi ak doom ñi. Waaw, may ñu wér bu yaram ak gudd fan, ubbil ñu bunti wërsëg. Kontaan nañ trop, sant.
Waaye Mamadou, ba tey ma dégg comme Aïssa génne na fi yenn affaire yi nga xam ne mu ne yaa ko ñaw, comme yaa ngi nekk ñawkat boo xam ne yaa ngi nekk ci dëkk bi fii, ñu bari xamuñ la. Waaw, defe naa bii war naa mun a nekk occasion bi nga xam ne tamit yow it war ngaa mun a jaay sa bopp, su ko defee nit ñi xam la. Ndaxte man xam naa ne moom ba ma la xoolee la nga sol, ma ne waa kii moom macha Allah, kon yow daal daa mel ni tailleur nga.
Waaw, tailleur la, tailleur la depuis Gambia. Fii tam bi ma fi ñëwee léegi nit ñi ñu ngi may xam ndànka ndànka. Aïssa moom si boppam jox na ma contact ñu bari fii. Wax dëgg Yàlla, ñëw, maa ngi ñëwal ñu bari léegi, ñu ngi may xamee ndànka ndànka. Waa ndik xam nga fii nit ñi amuñ jot noonu. Contact comme Nu ma ko ñëwalee nii, nit ñi gis, laajte ko kii kan moo la ñëwal lii, keneen tam gis ko rafet na, noonu lañ nekk di amee suma ko.
Waaw, ci ñaw bi ngay def nii, jigéen kese nga ñëwoon ndax dangaa ñëwal góor ak jigéen?
Ñëpp laa dee ñëwal, ñëwi góor ak jigéen ñëpp laa jànga, waaw.
Ah, ok. Kon li nga sol nii daa mel ni yaa ko ñëwal sa bopp ndax?
Maa ko ñëw, waaw.
Ah, macha Allah, kon dina ko dégg, kii mooy Mohamed Diallo. Mouhamadou ndax Mamadou? Mamadou Diallo mi ci SN, bàyyeekoo Serekunda, nekkal leen fii. Tailleur la moom it, di ñawkat téelo. Ku ko gis sax xam ne yére ñawkat rek, ñawkat boppam rek la mun a ñawal. Goo mën a mun naa ñawal keneen sax mu jàpp ko, mu mun a jàppee ko. Waaye Aysa wax lu rafet ci yow. Soo ñu kontaan rek, yow it am la fii rek pour waxtaan ak yow waxtaan bu gàtt rek, nga xam ne tamit nit ñi dinañ xam. Man moo xam naa dinaa jël sa contact après balaa ngaa dem moom, incha Allah. Di la naan jërëjëf Mamadou ci sa liggéey ju rafet bi nga def di ñaw yooyu noonu, ak teewaay bi nga xam ne moom nga ñëw teewaay fii pour jàppale sa jigéen bi ci bés bi. So ñu ngi laa jaajëfal yow it. Yàlla nga fi yàgga yow it, mu ànd ak wér ak wérle, te Yàlla doole barkeel tànk bi. Comme machine bi moom tànk bi koy bës kay moom, Yàlla na ci def wér. Jërëjëf kon Mamadou Diallo. Jërëjëf, beneen jamono.
Waaye sa olof bi soo ma laajte nag na leer de, ma mun a understand, xam nga.
Woto nga taa Mandinka kaŋo la.
Muy cool.
Yoo, n ka ko m baadiŋ i fele butu i naata i maabeeta moolu la luŋo la bii. Ŋa i ɲininkaa janniŋ kacaa ɲiŋ be jamfa la, bo dulaa duŋ fo mintoo
loŋ? Gambian diŋo le mu n ti, ko m bee ye a loŋ ɲaameŋ, you know, n na wuluulaalu bota Sankandi le, Kiyaŋ Sankandi, you know. Yeah, nte Musa Manjaŋ ne ti, you know. Musa Manjaŋ. Sambu Ɲaako
wa. Ali ye n kontoŋo suuɲaa, ye a kafu ali kaŋ.
No, no, no. No, m buka wo ke, ntolu mu pure Manjaŋolu le ti, you know. Ntolu ye fula le soto, n naa fo i ye juuna le. Yeah.
Yoo, n ka ko, i ko i bota naŋ fo mintoo?
Also, n bota Berlin ne, janniŋ ka taa journey ɲiŋ na, n taata nuŋ Rostock le, aniŋ jaŋ teema roughly 6 hours. So, of course, obviously, n na call soto a bulu le, n na sister ɲiŋ. Komiŋ a wuluuta a be programme fanaŋ ke la, you know. So, a naata niŋ jaŋ, Europe teema jaŋ, n nene maŋ ɲoo je. N bota suwo kono fanaŋ, mee baata, you know, nte ye a saabaŋ jaŋ ne, you know. So I feel like this is like the huge opportunity for me again to see her again. So family get together, all together, you know. Yeah. So I really appreciate it, you know, a ye n call naŋ, you know. So at least n fanaŋ ye a maintain, n na try after n na camping ɲiŋ, n naata waliŋ jaŋ, you know. Yeah. Ka baadiŋyaa faasaa.
Baadiŋyaa faasaa moo ye wo le loŋ de, kaatu i ko niŋ i ye teeri niŋ doo la, i ka i teeri le taa, bari niŋ i ye faŋo niŋ faŋo teeri la, i ka i faŋ ne tomboŋ, woto baadiŋyaa faasaa ɲonta a la. Woto Musa, m be a fo la i ye ko a baraka baake kabiriŋ i ye wo ŋaniyoo soto pour que ɲiŋ montaroo waati jamaa bori ɲiŋ highway kaŋ ka futa naŋ ka naa ɲiŋ hewoo maabee bii. A maŋ ke kuu sooneyaariŋ ti, kaatu montaroo waati 6 niŋ miŋ siita a la motoo kono, niŋ i futata daa wo daa, i bataariŋo le ka futa jee. Bari hani saayiŋ, ali muɲata wo bataa kaŋ, ali ko hani fo ali ye maabee hewoo ɲiŋ na. Anduŋ a fele kabiriŋ talaŋ 8 moolu be jaŋ fo saayiŋ talaŋ 2 le ka naa kuma suutoo. Woto m be a fo la i ye ko a baraka, i niŋ kafuɲoolu minnu ye a loŋ ko ali ye sila jambaa taa ka naa jaŋ aniŋ i musumaa, m be a fo la le ali abaraka, ali abaraka, ali abaraka. Alamaa Ala ye ali joo. Ok. A baraka baake. Woto m be a fo la i ye ko Alamaa ali ɲimmaa seyi la kayira la fanaŋ ali muumee. Baraka baake. Yoo, m baadiŋ, ite duŋ, ite loŋ jumaa ti buŋ?
Nte loŋ Omar Manjang ti.
Ite loŋ Omar Manjang. Yoo, i ko Manjang Sambu Ɲaako Waali. Ŋa a fo i kotomaa ye ne, n ko a ye n kontoŋo suuɲaa le, a ye a kafu ali kaŋ, bari a ko hani. Atolu kontoŋ fula le be ali la. N ko a ko bituŋ m be a fo la i ye, i ye i la bii luŋo je ɲaadii, bayiri ali bota naŋ dulaa jee, ali ɲaata maabee?
No, n na bii luŋo n kontaani baata le. N kontaani baata le, kabiriŋ kunuŋ n futata jaŋ kay, niŋ kontaanoo dammaa loŋ. Because hewtiyo ɲiŋ mu n doomaa le ti, miŋ too mu Aissatou Sedi ti. N doomaa loŋ, you know. Kabiriŋ 2013 n bota naŋ Gambia, n naata jaŋ, n taata, n naata n taama dulaa to, n niŋ a maŋ ɲoo je. Fo kabiriŋ niŋ hewoo sotota la, wo le keta sababoo ti, n naata bii, alhamdulillahi, n niŋ a ye ɲoo je. Wo ye n kontaani baake le, be pare fanaŋ hewoo ɲiŋ fanaŋ diyaata. You know, daal, I'm very happy.
So wo kontaanoo koolaa, Aisa fele, a fele jaŋ, a niŋ a keemaa be jaŋ, ali be jamfariŋ. I ye yaamari jumaa le soto Aisa ye duŋ?
Niŋ nte be a yaamari de, m be a fo la a ye le ko, you know, futuu dulaa to mu muɲa niŋ sabari rek. A be futuwo miŋ na, you know, a ye muɲa, a ye sabaroo taa, a ye continue a la futuwo la. A la keemaa fanaŋ respect. Niŋ i ye a keemaa respect, i la futuwo be diyaa la le. Because, you know, futuwo faŋ mu wo le ti, i ye muɲa, problème buka bayi futuwo kono daal.
Bari, you know, niŋ problème sotota, you know, a ye muɲa, futuulaalu, you know, i ɲanta ka i muɲa ɲoo ye le. Niŋ i maŋ i muɲa ɲoo ye rek, you know, a be koleyaa la le puru i ye taa noo, you know.
I ko la buku ɲiŋo niŋ neŋo daa kono doroŋ.
Wo loŋ, a be wo le ɲaama.
Jee niŋ jee se ɲoo kiŋ, a be fo a be ite miŋ faŋ bala jaatoo bala i faŋo ye kumboo. Bari hani saayiŋ fo i se muɲa kaŋ, woto m be a fo la ko a baraka i la ɲiŋ kumakaŋ ɲimmaa la. Bayiri waatoo la detoo kamma. Na interview buka jamfa noo, bari danko miŋo miŋ ye a la kuma sutundiŋo fayi jee to, miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. So woto m be a fo la Omar, a baraka baake i la kumakaŋ ɲimmaa la. A baraka baake. M be a fo la a baraka. Yoo. Ma ne ko Aida, yow moom doo gan moom, yàgg nañ di dajee ci xew. Waaw, kon ma dal di la bàyyi rek, xam nga bés bi sa bés la. Ndeke wax dëgg ne Yàlla, sa tur fu nekk lañ koy dégg biir Essen ku xewle. Waaw, kon ba ma ñëwee rek, yow ma aw ma dara du ma laaj, dama laa bàyyi rek nga wax say wax.
Asalaamu aleykum, maa ngi nuyu ku nekk ci sa tur ak sa santa. Di gërëm ñëpp ñoo xam ne ñëpp teew nañ fi tey ci bési Aysa bi di ko dimbale moom ak Mustapha. Aysa moom ku baax la, moo jëkkëram. Baax nañ torop, jàppa nañ ma, fonka nañ ma. Waaw, loolu moo tax nag ma soona nag ci seen bés bi. Waaw, xale bu yaru la, wax dëgg neex Yàlla. Waaye maa ngi ko ñaanal, lu mu bugga moo ko xam, yal na ko Yàlla defal. Moom ak jëkkëram ñu toog bay suxi wante bee jaaw. Liñ bugga ci joboot bi, seen joboot di toog ba di leen teral. Incha Allah, Yàlla mun na ko, yal na leen ko Yàlla defal. Waaw, defal ko ñëpp ñun ñu fi teew. Jërëjën jëf, yéen tam seen télé bi, yal na ci Yàlla def barke. Waaw, jërëjën jëf. Waaw.
Kon jërëjëf Aïssa, déggal Aji Aida. Kon Aji Aida mi nga xam ne moom saa yuñ ko joxee microphone daal mu dal di tiit, waaye defe naa daf jéngu nga ko daal, jéngu nga ko tey moom jéngu. Waaw, loolu laa gis ne loolu nga def. Waaw. Kon waaw, asalaamualeykum once again mbokk yi, gannaaw buñ teewee fii tey ci Essen, nga xam ne gannaaw bu lockdown bi isee, bii mooy first ngénte bi nga xam ne moom lañ teewee ñun waa Gam United TV. Kana xewle? Moustapha Diouf mu jabaram Aïssa Seydi, ñoom ñoo xewle bés bi, ñëw def ngénte bi nga xam ne mooy ngénte kan seen doom bu jigéen bi nga xam ne moom la leen Yàlla may, ñu tuddee ko Kumba Diouf. Moustapha, yaa ngi nii, caméra baa ngi nii, Gam United TV, xam naa ne àdduna si yëpp dinañ la gis moom. Nga def fi li nga xam ne géej naa am ci réew mi, nga def ngénte bi nga xam ne fu ne la waaye jógee ñëw uyu si la. Noo gisee sa bés bi, sa diggante nit ñi?
Waaw, bés bi daal, alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi gërëm ñëpp ñu ko teewee tey. Di gërëm suma yaay, suma jabar, suma doom yi, am di jàmm yëpp, ak ñoo xam ne am taxaw nañ ci bés bu baax a baax. Mel ni ñoom anti Maguette ñu tooga benn ci ni, ñoom Adam, anti Adam, tooga suba kaay yu neex yi. Waaye sant Yàlla daal, fekkee nañ ko si jàmm, te di wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin ci bés bi, gannaaw buñ ko teewee, xale bi ñu ko ñaanal rek Yàlla may ko i fan, mu ànd ak wér ak wérle, mu yàgg seen gannaaw, yéen it ngeen yàgg ci kanam ci barke di jaahi rasulillah. Xam naa ne tur gi Aïssa foo ko jëlee?
Turi Aïcha, suma jabar.
Ah, sorry, di sa doom sa Kumba.
Kumba, suma sister laa ko jëlee. Suma mag moo bokk ndey ak baay.
Ah, ok, kon moom mu nga fan la nekk moom fu mu nekk ni jamono yi?
Moom mu ngi Gambie.
Ah, kon Kumba Diouf, yow foo mun di nekk nga xam ne sa rakk ji nga xam ne moo nekk fii di Moustapha, mu ne fàttewu la benn yoon. Boo gisee mu war a toog ba am sañ-sañ bi, ndigte ku jóg ba tuddee la doom deselu la tus. Moo tax ñu ne lu baax, lu baax doo nga koy fay. Am na fi nga jaar ak sa rakk, moo tax mu am sañ-sañ bi, te Yàlla boole ko nit ñu bari nga xam ne wóolu leen, mu wóolu leen gaa yi, wóolu leen, muy jëflante gaa yi lu baax. Ñu gis ko mu nekk ci dëkk bi fii, mu doon xale bu góor boo xam ne dafa am yar, dugut ci lu yoonam newul. Moustapha, waaye rapport bi nga xam ne yaa ngi ko am sa diggante nit ñi fii Essen, comme yow moom ku nekk xam ne dinañ wax sa mbaaxaay, waaye yow Moustapha, yow bariwuloo wax. How come nga mun a jëflante nit ñi ci loolu noonu?
Waaw, xam nga nit moom soo duggee si biir ay nit moom da ngaa bàyyi sa xel, te da nga moytu lu bari, def jàmm sa diggante nit yi, parce que loolu gën a am solo. Waaw.
Mooy li ñëpp di wër, ndaxte Olof nee na ñu ne bakken boo gisee sax Yàlla aj ko ci fii, Jàmma tax mu añu bi ko buñ ko awoon ci suuf nag moom dina nooyi suuf ba dee, waaye fuñ ko aj ci kaw ci boppam sax moo tax ngelaw bu bon bu ko fa fekkee rek doomi aadama mi nga xam ne moo ko gàddu ci boppam da koo dal di fat. Kon Moustapha, yow bés bi tey ma bàyyi la rek nga sànni sa final kàddu ci nit ñi nga xam ne ñoo la ñëw wuyu si. Kon comme yow sa wax moom daa méttee yow diis ak yow, ma bàyyi la rek nga joxe sa last kàddu, ma xam ne kon yow loo mënut a wax kon Aïssa dina la ko war a wax mun a waxal.
Waaw, incha Allah. Xam nga jigéen moom ñoom mu wax moom pour ñoom la. Waaw, maa ngi gërëm daal ñëpp ñu teyee bés bi tey, di leen sant bu baax a baax, kontaan naa trop ñëpp ñëwee, parce que su ñoo def nii Gambien am xew, xam nga dafa gën a ne su ñëpp génn si dafa gën a ne, te tey alhamdulilahi rabbil alamin yëpp dem na nu mu war a demee, sant Yàlla. Maa ngi gërëm ñëpp daal, surtout ñu nekkoon si wàllum tooga gi, ñoom Aida, ñoom anti Maguette, anti Adam, bëri neen daal, mënuma lim ñëpp, su ma limee juum ngeen jégal ma nag, jërëjëf.
Waaw, comme yow moo xam naa ne fa la sa wax ji mun a tollu ndik te yow moom doon nga nit nga xam ne comme ni ko waxee ñu ne wax moom daa diis ci yow. Waaye su boobaa rek xam naa yow su ma waxtaanee yow dinañ ko daga rek nga xam ne dinaa dal di jokkalanteeg sa jabar ki nga xam ne di Aïssa. Su ko defee ñu dal di charge place rek nga xam ne yow mun nga koo abal rek moom it mu ñëw toog rek ma dal di waxtaan ak moom. Bés bi sa bés la moom, sanse ngeen ba mu baax, xaw ma ban ñawkat moo la ñawal waaye naxut la tamit. Waaw. So su ko defee maa ngi laa naan jërëjëf ci say kàddu yu gàtt yi te am solo tamit, daal di la bàyyi rek ma ñëw waxtaan ak sa jabar di Aïssa.
Waaw, ba pare itam am fàttewu ma leen si benn boor parce que yéen a cover affaire si, su nekkuloon yéen kenn du ko mën a gis si biti. Waaw, dina ñaanal daal seen woog bi daal, yal na ko Yàlla yóbbu kanam, yàggal leen fi suñ kanam. Xam nga lépp looy na yooti si affaire si liggéey si am si seen liggéey bi, yal na leen ko Yàlla may daal, incha Allah. Waaw, dina wax comme jërëjëf daal, jërëjëf. Waaw, jërëjëf King Baye.
Waaw, kon jërëjëf Moustapha, yooyu ñu ngi la gërëm di la sa ñaanal tamit, xam nga yàlla nañ yàgg a gisee ci jàmm, Yàlla yokk wér ak wérle. Kon mbokk yi dégg ngeen ko, loolu la Moustapha doon di wax tey, rawatina bam gërëmee indu jàmmam yi nga xam ne ñoo ko ñëw uyu si. Mu ngay ñaanal ñun waa Gam United TV tamit ñu yàgg fi nga xam ne ci coverage bi nga xam ne moom lañ fi nekkal Gambien si ci wàllu aada ak cosaan. So loolu la woon, waaye moom it duñ ko fàtte, ñu nit ñu ngi koo ñaanal moom it si taxawaay ji nga xam ne moom la taxaw bi am encouragement bi ba fit bi pour ne na jël Gam United TV, because bari nañ fi ay caméraman waaye defu ko, mu ne non, Gam United TV rek ñoo koy koobal. Kon Moustapha, jërëjëf ci say xalaat yu rafet boobu nga xam ne moom nga ñu engagé bañ war a mun a ñëw teewe fay. Ñu ngi laa naan jërëjëf. Su ko defee ma dal di la bàyyi rek yooyu nga fii tuuti rek ndi tax gis naa ne mu ngi mel ni affaire gi daf laa xatal, waaye nag jërëjëf. Léegi su ko defee ma ñëw toog ak say soxna ma waxtaan ak moom. Waaw, gannaaw bañ tàggatoo ak Moustapha ci waxtaan bi gàttal jooju nga xam ne moom lay amoon fii, léegi ñu dal di ñëw jàkkaarloo soxnaam di kii nii Aïssa. Aïssa moo ñëw fekk ma fii ci toogu bi fii, ñu war a waxtaan, waxtaan bi am ne mooy nekk closing cassette bi. Aïssa, yaa ngi nii, sa bis a ngi nii, ban kontaante nga am daal tey, Aïssa?
Ah, balaa maa door suma wax bi, dama jëkka bëgg a sant Yàlla suñu borom. Alhamdulilah rabil alamin, alhamdulilah rabil alamin, alhamdulilah rabil alamin. Gannaaw bu ma sante suñu borom, maa ngi sant suma ñaari waajur yi, parce que tey daal kontaan naa torop, kontaan naa. Nit yi jàppale nañ ma torop si bés bi, kontaan naa, waaw.
Xam naa ne kontaante gi yàgg na ndig te waajaay te yàgg na tamit pour ñëw def xewli fii, waaye am na ay gan yi nga xam ne yaa ngi leen dalal seen kër, ñii di la jàppale ci xewli ak yooyu noonu yëpp. Noo leen jëflante affaire boobu noonu, connexion boobu, because gis naa ñi nga xam ne ñu ngi jógee fu sori te ma xam leen.
Waaw de, suma brothers yi ñëw nañ ànd si ak seen jabar yi, kontaan naa torop because long time gisumante, gisuma gaay daal, gisante wuñ. Soo tey kontaan naa torop bu ma gisee gaay, although dafa prom, waaye make sure nañ daal ñu mun a teew si bés bi. Gaay jógee nañ fu sori, ñëw nañ te kontaan naa torop. Waaw, maa ngi sant di gërëm Agi Aida Jallow. Agi Aida Jallow aw ma feyam. Aida daf ma téye comme système daal, comme kum bokkal ndey ak baay, loolu lay wax. Aida depuis démba mu ngi suma kër, mu gis ne liggéey baa ngi bari, mu ne ma: "Aïssa, mënuma ñibbi, bàyyil la liggéey bi, il faut ma fanaan." Noonu laa fa nekk ak Agi Aida Jallow ba guddi boori 3.
Suba mu jóg am appointment ros foofu balaa nit ñi jóg rek ñëw, Aida ñëwaat na si kër bi. Jàppale na ma bépp bés bi, alhamdulilah, sooti na. Mariam tamit duma ko faate, Mariam ak jikaram, maa ngi sant gaay di leen gërëm, taxaw nañ ma torop si bés bi. Anti Adam di same thing, ñoom anti Maguette, ñoom Yaagu, ñoom Biige, ñoom ak jikaram i, maa ngi gërëm ñëpp. Waaw, ñoom Anca, ñoom Adel, ñoom Ndey Binta Düsseldorf, ma ne su ma limee dama juum, billaay. Ñoom Neene, kontaan naa torop, billaay, kontaan naa de, taxawal nañ ma torop si bés bi. Waaw, aw ma seen fay, kontaan naa.
Waaw, gannaaw kontaan boobu ñu ñëw egg ci sa wàllum solo gi, te gis naa ne teewe naa xew yu bari, gis naa ay sol yu rafet, ay ñaw yu rafet, waaye sa ñaw bi dafa unique bi ma dégg MC bi ci boppam sax di ko wax, sanse jeex na. Sa ban ñawkat moo la ñëwal bi nga xam ne tey nit ñi di naan sanse jeex na?
Ah, man daal benn ñawkat ñawalut ma, suma doomi ndey Adama, Adama Koli, suma xarit bi, suma childhood friend, maa moom ñoo daan ànd di def lu nekka. Moom tamit amoon am na si loxo, ñawal na ma. Bajis Design tamit ñawal na ma. Baboucar tamit Gambia, moom tam ñawal na ma. Momadou mi tam SN fi ñawal na ma. Waaw, ñoom ñoo si jaar de.
Waaw, comme que dégg naa sànq ni ba ngay sol lii sax di naan Mamadou moo jaar ci bii nii. Mu doon lu simple rek, waaye nag macha Allah.
Waaw, bii nii nag suma mag bu baax moo ma ko ñawal, muy Lady Sonko. Waaw, suma mag bu baax la, suñ ñaari maam yi ñoo bokk ndey ak baay. Bëggoon na fi teew, waaye unfortunately dafa dem liggéey, soo mënut koo make. Moo ma ñawal lii de, mu ne ma lii kay dama bëgg nga sanse ko sa xew bi, waaye unfortunately dañ leeta dugga si hall bi, mënuma sol yëpp. Ma ne xaaral rek ma sol mu mun a kontaan. Waaw.
Ah, kon moo tax nga teg ko sa kaw nii rek. Waaw, Lady Sonko, ñëpp xam ko, Sonko Jileng borom Duisburg, xale bu baax, bàyyee ko ba Brikama.
Waaw. Ak tam waa Duisburg itam, ñoom Mari, fàttewuma gaay de, ñoom tam taxawal nañ ma torop si xew bi, ñoom Mari, ñoom Ami, ñoom Yaaram. Yaaram moo munut koo miig, waaye xam naa ne xelam bi yëpp mu ngi fi tey. Waaw, kontaan naa torop.
Waaw, ma gis ne yéen a ngi amoon teexa teexa bu ndaw, ndekte programme bi naka jekka suba samedi la waroon a doon, waaye all of a sudden mu ñu am sudden changes bi nga xam ne am na, mu ñëw xew tey. Ndax yàqut turnout bi daal, noo ko fogee?
Yaaxa na turnout bi tuuti rek, because am na ñu planoon pour ñëw si samedi bi, mënuñ koo make tey. Waaw, liggéey nañ, mënuñ koo make tey. Su nekkoon ëllëg la dinañ ko doon make, waaye because dañ ko ci def ko Friday bi, mënuñ koo make, dañ dem liggéey. Waaye sant Yàlla.
Maanaam benn exemple, Lady Sonko.
Waaw, comme Lady Sonko suma mag la, bay ren war na fi nekka, try na all means pour jël permission, waaye dafa late. Moom samedi la jëlal permission, muy ëllëg. Soo tey dangaa gis ne mënut koo make.
Waaw, ok, kon defe naa boobu moom jox na leen benn exemple bi nga xam ne beneen yoon moom ñu waaj rek mboolem loo xam ne dañ koy def fii rek pour nit ñi ñëpp mun a teewe, nañ ko def samedi daal.
Waaw, fàttewu ma suma goroy de, suma njëkke yi waa Juuf Kundaay, maa ngi santal gaay di leen gërëm. Gaay bugga nañ ma te lu ko raw laa leen buggi. Suma njëkke bi, suma premier njëkke bi di Kumba Juuf, kuñ tuddee xale bi, bugga na ma torop te lu ko raw laa ko buggee. Kumba balaa ma ko doon xam si laa ko bugga man. Waaw, fekk xamantew maa moom sax de, su ma dem school rek romba jigéen bi si koñ bi, muy xaar moto di lii, ma ne suma raka bi, waa kii mooy kan? Waaye su ma ko gisee feeling laa di am suma de, ma bugg a jigéen bi ba fekk xaw ma ko. Yàlla ñoo def nag ma ñëw. Waaw, kenn xamul nu mu liyee.
Nga koste seen biir kër. Kon yow yàgg nga weeje bunti kër googu noonu.
Man ko sant di ko gërëm, billaay. Kumba kay si suma xol bi laa ko buggee, nekkul affaire Moustapha sax, waaye balaa may xam Moustapha fekk xaw ma Kumba sax, su ma ko gisee nii dam dee feel dara suma yaram bi, dama ko bëgg a naturally. Waaw, mu ñëw nekk suma premier njëkke bi, si lañ decide ñu ne lii kay neene bii moom xaaral ñu lii ko rek ñu tuddee ko Kumba. Waaw, fàttewu ma tam ne anti kenn moo ma ñëwal borode bu nice boobu noonu bu ma sol mauve and orange bi.
Xawma muuf ak pink bi. Waaw, moo ma ko jox de. Moom mu ngi Angleterre, waaw. Kontaan naa torop. Ñoom Mamari, ñoom Ndekes, fàttewuma gaay, ñoom Ous, Pa Boy, ñoom yëpp maa ngi sant gaay di leen gërëm. Yaa boy tamit, maa ngi laa wax ne bugga naa la torop. Waaw. Kontaan naa daal. Waaw, fàttewuma tam de suma raka bi. Moom mu ngi America, Aret. Fatmata Seydi la tudd, waaye Aret lañ ko dee ooyee. Ku ma bokkal ndey ak baay la. Moom tam soona na si bés bi, mënut a ñëw de, waaye every second mu ngi call. Fan ngeen toolu? Mbaa plan nga lii pour xew bi? Xew neexut, lii ngay def, lii ngay def. Sometimes ma xuloo moom même sax. Waaye duma bàyyi de, still dafa call, mbaa def nga bii, bul dem foofu nga def lii de. Waaw, waaye moom tam daal kontaan naa si moom tara, moom ak jëkkëram. Maa ngi sant gaay di leen gërëm.
Ba tey ci solo yi, ma dellu si waat ci solo yi. Naroon ngaa sol 10 yére. Naroon ngaa sol 10 yére. Waaye how comes mënuloo sol 10 yére?
Mënuma sol yére yëpp, unfortunately, because dañ late a dugga si hall bi. So am na luñ doon régler si kër yi, lekka yooyu noonu moo tax ñu delay. So mënuma sol yëpp daal. Waaye sant naa Yàlla daal. Sol naa som daal. Yeah, kontaan naa.
Li nga war a sol.
Sol, waaw, li ma war a sol, sol naa ko.
Waaw, noonu la kon. Kon di la naan jërëjëf Aïssa. Ma ne ko bés du tuuti borom lay tollool, olof a ko yàgg a wax. Gis naa ne ñi jóge nañ fu ne ñëw uyu si la. Di leen naan yéen it jërëjëf. Sa diggante sa jëkkër ji di Moustapha Diouf. Di leen ñaanal rek, yal na leen Yàlla may wér ak wérle. Yàlla rataxal diggante gi, daxa seytaane. Yal na bu leen ñàkk noon, waaye yal na bu noon noon ree tamit. Xam naa ne bés bi riis na, nit ñi wuyu si nañ la, te gis naa ne def ngeen fi lu neex.
Lu ma ko gërëm du doy. Waaw, parce que xam naa ban façon góor la. Bugga na ma te lu ko raw laa ko buggi. Waaw, maa ngi ko sant di ko gërëm. Solo lu ma sol nii yépp moo si jaar. Waaw, su ma ne ko lii laa bëgga, mu ne ma amul benn problème. Ñaata la? Ñawkat bi lan la wax? Mu jox ma ko, ma ñaw. Waaw, sigil na ma de, xewal na ma, te kontaan naa torop. Maa ngi ko ñaanal, yal na fi yaaga. Waaw, yal na suñ diggante yaaga. Yal na benn seytaane bu mu dugga suñ diggante. Seytaane dafa am doole, waaye maa ngi ñaan Yàlla suñ borom mu aar ñu si seytaane. Waaw.
Ah, kon yow yaa Moustapha, nga ne bugga na la, waaye yaa ko gën a bugga. Kon daa mel ni mbir mi buggante la kon. Bëggante boobu noonu kon ñu dañ koy ñaanal rek. Yal na ko Yàlla def rek mu doon loo xam ne dafa sax ci néeg bi. Jàmm sax fa, wér sax fa. Ngeen yàgg ci kanami njaboot bi, yàgg yàgg seen gannaaw tamit yéen it. Yàlla làq leen fa yaaxa eggut ci barkeem ak barke di jaahi Rasulillah. Ma ne ko borom baax ngeen, yal na leen Yàlla fay seen xol. Yal na seen néeg bi doolee neex rek, nay doolee neex rek, ni lem buñ jaxasee sukar rek. Waaw, su boobaa rek ma dal nga di la bàyyi nga xam ne comme ni nga ko waxee rek, wax dafa diis pour yow, short and precise la, xam nga. So waaye di la naan rek ba tey yow jërëjëf ci say wax yu rafet, ay kàddu yu rafet yi nga xam ne moo fi wax, ay mbokk yi nga xam ne fàttewuloo leen tam pour lim leen ak ñi nga fàtte tamit, because léegi-léegi li wax rek, kuy bugg a lim yëpp juum, wax neexut. Waaw, ku foog ne daa yomb daal, da ngay nax sa bopp. Balaa nga ko xam rek ñu teg la dara, ñu ne la waxal. Foofu nga dee gis ñu record la, nga gis sa erreur yëpp. Waaye di la ñaanal rek yow it wax jooju noonu, li nga wax fii yëpp ak ñaani, yal na ko Yàlla dégg, te bu ko déggee yal na ko nangu. Bu ko nangoo tamit yal na nekk seen diggante ak bépp doomi jullit. Mboolem ku nekk ci sëy tamit ñu ko ñaanal, yal na Yàlla barkeel sëyam, làq leen fa yaaxay agut ci barkeem ak barke di jaahi Rasulillah. Kon loolu lañ fi amoon ak yow, ñu dal di la bàyyi rek. If at all di nga bëgg a one final say, ma bàyyi la rek nga wax one thing rek, ñu door di close suñ cassette bi.
Waaw, final say bi daal, kontaan nañ seen liggéey bi, yow Uncle Ous ak Kimbaay ak Tima ku decorate hall bi. Kontaan naa torop. Waaw, maa ngi leen a wax jërë ngeen jëf waaye si seen liggéey bi kontaan naa.
Kon dégg ngeen ko, mu ne kontaan na ci suñ liggéey ñun waa Gam United TV ak Tima, yow mi nga xam ne yaay décorer nit ñi fii, di la naan jërëjëf yow it ci sa liggéey bu rafet bi, di la ci ñaanal rek mboolem loo ci mbébét rek yal na ko Yàlla motal ci barkeem ak barke di jaahi Rasulillah. Kon lii lañ leen fi amaleen ñun ñok yéen ak waa Gam United TV. Bu leen fàtte rek, ñu ngi fii ci pour yéen online.
Ku bugga rek na nga contact King Baye, nombaam bi daf dee feeñ toujours online, nga xam ne di nga gis nombaam, nga mun koo contact ku am ay xew yu mel ni. Loolu lañ leen fi nekkal pour yéen ci wàllu aada ak cosaan bi nga xam ne moom lañ jëlee suñu réew, indi ko fii ci tugal gi nga xam ne fii lañ nekk. Kon di ñaanal ku nekk rek fu waay mun di ne rek, ñu ngi leen a ñaanal ku nekk jàmm, Yàlla yokk wér ak wérle ci bépp doomi aadama. Di leen naan asalaamu aleykum ba beneen jamono.